ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di sant suñu borom bu baax a baax. Di leen wax ne rek dafa mel ne liggéey bi ñu ngi ci woon, waaye dafa mel ne dañ koy doog a bëgg a tàmbali. Kon ñu ngi ñaan mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci saal bi ñu gën a ànd ak dal ngir jëmmi sëriñ bi ñu fi boole. Mbokk yi nekk ci biir, ku ci mën a dugg ci biir saal bi nga dugg ci biir saal bi te déglu lu mbokk yi wax, ndax lu am njariñ la. Bu ko defee, dafa am suñ benn mbokku taalibe, Sëriñ Assane Fall mi toog Xidmatul Xadim, dafa am ay baat yu mu war a yëkkati jëme ko ci noonu, muy baate soññe diggante taalibe ak moroomu taalibeem ak ñaari taalibe yu bëgg a jariñante. Loolu rek moo sabab ay kàddoom. Ñu ne woon nañ ko ubbil rek nuyoo, jox ko baat yi mu jot lu ko ci mbooloo mi. Kon mbokk yi, loolu rek lañ ne woon nañ ko tàmbalee. Xam naa ñun ñëpp ñu gën a dal rek, ndax li des ci mbooloo mi, li des ci jataay bi bariwut. Kon ñun ñëpp nañ ànd teewlu ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Kon xam naa sëñ Assane, dañ lay jox kàddu yi rek nga jéem a dugg ci loolu yi nga xam ne mooy tàmbali liggéey bi, muy soññe bi, incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bari de, bu gàtt rek, 5 minute sax xanaa doy na. Bismillah, barke Cheikh Massamba. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Sallim janaabiya min al aarayni wa habli al amaana fi daarayni wa liyahab salaamatan wa aafiya waj'al xayaati xayaatan saafiya. Rabbi ajib wala tarudda daawati bi jaahi xayril mursalina xudwati. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, kon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaare yéen ñëpp, te jokk ñëpp, di ndokkeel itam ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci jataay bi nu toog, muy jataay bu yaakaaru, jataay boo xam ne boo ko jàngatee day mel ne kon dafa dellu démb, ndax jaayante la ñu wax. Xam nga ne jaayante mooy li nga xam ne moo fondé diiney lislaam. Buñ ko tàmbalee ca kaw ci ñi nga xam ne ñoo waroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba wàcc ci sunu yaakaar yi ñu bàyyi fa ñu ne, kenn ci ñoom ku nekk dafa jaayante ak Yàlla ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne jaayante gi nga xam ne moo gën a fés, gën a ràññeeku ci lislaam, mooy jaayante gi ñuy wax jaayante ngërëm, mooy bi yonent bi gàddaaye Makka dem Madina ba am fa ab diir, Yàlla dogal mu gént dellu Makka di wër Kaaba gi, te wër ga ànd ak jàmm. Mu xëy woo saxaaba yi ni leen: dama bëgg nu ànd dem Makka, waaye bu kenn yor benn ngànnaay. Demunu ngir xeex, danoo dem ngir jàmm ak jaamu sunu borom. Biñ jógee kon Madina ñëw, balaa ñuy agsi Makka, garab googu nga xam ne fa lañ toogoon, nga xam ne fekk na yonent bi dafa yónni Seydina Ousmane. Loolu lépp dañ dooley jaayante rek lañ ci jublu ak importance bi jaayante am ci diine rawatina. Yonent bi yónni Seydina Ousmane mu jiitu ko Makka. Bi Ousmane dikkee Makka, waa Makka ne ko: yow mën nañ laa bàyyi nga wër Kaaba gi, waaye yonent bi bu ñëwee du ko wër. Ousmane ne leen: li feeg yonent bi wërul Kaaba gi, awma ci soxla. Ba mu ko defee nag, seytaane ci liggéeyam bi muy liggéey ci lépp lu baax, daa def ci xolu nit ñi ak seen xel ne Ousmane mi yonent bi yónni woon Makka, waa Makka rey nañ ko. Bi coow li egsee ci yonent bi, fi ñu toogoon ci garab googu, yonent bi wax ne, daal di giñ moom it ne bu fekkee nag dañoo rey Ousmane, duñ dellu Makka, duñ dellu mukk Madina, faw dañuy dal ci kaw waa Makka ba noppi. Ba mu ko defee nag, comme waxoon na ne dañoo dem ngir jàmm, mu geesu saxaaba yi ñu ànd ak moom, laaj leen luy seen xalaat. Ñu ne ko: da ngaa woote nu wuy si la, ngay digle nuy def, jox la sunu bopp, jox la sunu njaboot, jox la sunu alal. Mu delloowaat laaj ba, ñu waxaat ko loolu. Bi mu ko defee, waa Madina jóg ne ko: daa mel ne kon noo tax ngay wax, waaye nun Jox nan la sunu bopp, jox la sunu deret, jox la sunu alal, jox la sunu njaboot. Boo nu joxe ñoon ne xuus leen géej gi, kenn ci nun du wàññeeku, dañ koy xuus ba dee ba jeex wala nu jàll, waaye du nu wàññeeku. Ba mu ko defee nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog kon ci taatu garab ga, tàllal loxoom, ñu ñëw di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xool ngërëm lu màgg li nga xam ne moom la Yàlla dig ñiy jaayante ak moom tey, mu xool Seydina Ousmane nekku fi. Mu ne kon moom yonent bi day tàllal ndeyjooram wottee ko ndeyjooru Ousmane, jël càmmooñam wottee ko càmmooñ Ousmane, jaayanteel Seydina Ousmane. Muy jaayante ko nga xam ne ci la leen suñu borom gërëmee, radiyallahu anhum wa radu anhu, ñu suñu borom gërëm leen, ñu delloo Yàlla ngërëm la. Jaayante googee nga xam ne mën nañoo wax ne moo taxoon Sëñ Tuubaa nelawut, ne faw dana bokk ci jaayante googee ba bu demee ci géej gi, ci liggéey bi mu doon liggéey ca tefes maa yomba ga, fa la waxee ne bàyyaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun waawlil fajara. Suñu borom yëkkati ko boole ko ca ñooñee doon jaayante ak yonent bi, mu jaayante ak yonent bi ci taatu garab ga, te boobu mi ngi ci géej gi di liggéeyal Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon jaayante munta ñàkk ci lislaam, jaayante munta ñàkk itam ci yoonu murit. Xam ngeen ne buñ delloo ci yor yoru Mbakke Baari, keroog bi Sëñ Tuubaa waxee kàddoom gu rëy ga ni leen Rasulullahi moom wax ne ma naa leen yar ci yitte te bañ leen yar ci njàngalem kese kese. Taalibe daal di jóg fas yéene jaayante ak moom, ñenn ña ne dañuy eggale ji seenum njàng. Xam ngeen ne ñi nga xam ne mel na ne ñoo gën a siiw, ku mel ne Cheikh Darou Assane Ndiaye, Cheikh Abdourahmane Lo, Cheikh Adama Guèye, nga di ko topp benn par benn ci ñoom. Ñooñu nga xam ne keroog ñoo jaayante ci yor yoru ajjuma booba, jaayantoog Sëñ Touba ba nañ mate 39, Cheikh Ibrahima Fall dikk ñeent fukkee leen jaayanteeg Sëñ Touba. Kon jaayante mënut a ñàkk. Sëñ Touba nag, ni ko Saalihu waxe sànq, dafay bàq bu tooy. Daa bis ci njaareem asamaan seb bi mu taw taw bu bari. Bi ñu xëyee, Cheikh Massamba ñëw ne Sëñ Touba ñaanalal fere yi ñu dem ca tool yi, bàq bi tooy na. Sëñ Touba ne ko Massamba loo wax? Ma ne ko dama ne nga ñaanal fere yi ñu dem ca tool yi, bàq bi tooy na. Sëñ Touba ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàq ñaar rek la. Bàq bi nga xam ne day fanaane taw ba asamaan set fépp taa, ak sama jëmm ji. Ne nag asamaan mën naa fanaane taw ba suuf sépp tooy fépp taa, nga jiw sa jiw mu weddat wala mu yàqu. Man nag may bàq bi nga xam ne du ma weddat noor, du ma weddat nawet, du ma weddat adduna, du ma weddat alaxira, lépp lu waay ji ci man da nga góob meññet ma. Kon jàpp naa ne jaayante ba jaayante jeex, jaayante ak Sëñ Touba dara gënu ko rëy. Ni mu ko waxee léegi, li nga xam ne moom nga yëkkati def ko ci loxol Sëñ Touba, moo ne ci gaal ga nga xam ne mooy gaal ga nga xam ne gaalug mucc la, nga xam ne dara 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 du ko delloo ginnaaw, dara du ko faggal, te day yokk waxtu wu nekk. Sëñ Touba da nga koy lebal ker mu fay la guddi, bu ëllëgee foo la neex toog, ndax ñemewul bor, dafa am fay, ni ko Sëñ Sàmbay daan waxee, te bu lay fay da lay fay ba wés la. Kon bu ñu wootee ngir jaayante ak Sëñ Touba, jëmm yi daje am loo xam ne dafa ne ci biir poos yi, na ko Cheikh bi Diop Masar waxee woon ne ci keroog ba mag ñi jaayante ak Sëñ Touba ne fala taqis bii ahad wabqi bihi rida samat takun bihi bila fanat ka sax bi taaxal muhkama. Sëñ Touba na ngeen ko def ni dafa ne bul xees Sëñ Touba ci kenn, boo ko defee da nga laq ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moom ñëpp. Na nga ko def ni saxaabatu rasul defoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Si Abdul Ahad Mbakke wax ne def ko ni saxaaba yi defoon yonent bi moo jafe, waaye ku ko def ni saxaaba yi defoon yonent bi mu defal li yonent bi defaloon saxaaba yi alayhim ridwaanu rabbi. Kon mbokk yi, pàkk bii nga xam ne moom la ñuy yitteel, moo nu yitteel, nga xam ne bu Yàlla dogalee ba mu antu, ku ci def saw ñaq wala nga jëf ca lenn, ëllëg yowmal qiyaam bu pàkk bi seede lislaam, di seede rasulullahi, di seede xaadim rasul, da lay seede waale sa jëf. Kon dafa mel ne bàq bu tooy la, nanu fexe ba ji ci loo xam ne bu ëllëgee buñ ko góobee danu doy sëkk, doy sunu njaboot. Kon nag Sëñ Saalihu Mbàkke waxoon na ma ci làmmiñam ne foofee ngeen nekk muy Italie, damaa bëgg ngeen xam ne yóbbuwu leen fa seen bopp, bayiwu leen fa seen bopp. Te kon réew la moo xam ne lu fi lislaam am gan a ko ko may, lu fi lislaam ñàkk gan moo ko ko xañ. Kon bu Yàlla dogalee jamonoy dox di dox ba njaboot gi nekk ci biir réew mi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaqa, Cheikh Mouhamadul Murtada mi nga xam ne sunu borom da koo mayoon gis bu sori, may ko xam-xam bu yaatu ak yëg gu kawe, mu joxe woon ndigal ne ñu fi barab bi lislaam, xamoon na ne ba ba addunay tukki lislaam duutu far ci réew mi, te doomu Sénégal yet ba ba addunay tukki duutuñu fi jóg, ndax ñu fi jógee ñeneen ñëw, ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo bëggee noonu jamono. Kon nag nan fexe ba bàyyee fi loo xam ne bu ëllëgee ba ba jamonoy jeex loola taxaw fi doon symbole boo xam ne day symboliser l'islam, di symboliser itam yoonu murit. Su ko defee muy jëf joo xam ne du raaf, bu ñu duggee ci suñu bàmmeel mu dina fa fekk. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci lépp loo xam ne mën nañ ko nu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne defal ko mooy defal Yàlla, mooy defal Rasulullahi. Te nee na Yàlla def na ci man xam-xam boo xam ne yaatu na ba xëjul ci ay téere. Kon nag Na nga may liggéeyal waxtu woo toll, te booy may liggéeyal bul tàyyeel mukk, ndax liggéey bi nga may liggéeyal ci ngay amee texeeg àdduna ak texeeg alaxira, te texeeg àdduna ak texeeg alaxira rek moo li nga xam ne moo nu tax a jóg. Kon jaayante mënut a ñàkk, yoonu murit mus cee jóg. Jumaa ji bi sëñ Tubaa tàmbalee bëgg koo taxawal te laajoon njotuk bopp 28 dërëm, mag ñi joxe ko, mu dajale ca 1 500 000 jamono yooya, bëgg taxawal jumaa ji. Am benn tubaab bu nekk Thiès yëg ne sëñ Tubaa dajale na xaalis, dafa bëgg tabax jumaa. Mu daal di da mu fekk mu daal di sos benn entreprise, daal di démissionné fa mu doon liggéeyee, ne daa bëgg a jël xaalis bi sëñ bi dajale ngir tabax jumaa, faaw dana am lu mu ci labaj. Ba mu ko defee mu dikk ni sëñ Tubaa: damay siñanteeg yow contrat boo xam ne man ak yow noo koy séq, yoonu keneen nekku ci. Bu ma fi jógee sama doom séqoog yow, boo fi jógee sa doom laa koy séqal. Bañ ne ko nag maa yow képp koo xam ne njëkk na ci firi lin fas danañ la am da nga fay 500 000 yoo xam ne dañ la koy daan. Ba mu ko defee ñu dox tuuti, xaalis bi tàmbali laatu te gisuñu dara lu taxaw. Maam Cheikh Anta Mbacké daal di jóge Darou Salaam, xam ne tubaab bi daa bëgg nax sëriñ bi ci waat ci fànn googu. Mu dikk moom dem ci tubaab bi wax ak moom, daal di firi lañ façon, ñu teg ko ca daan 500 000 francs, mu fay ko. Ba mu ko defee nag ci la sëñ tubaab woote waat wooteem bu rëy booba, woo mag ñëpp ñu yow, mu ne leen: dama leen a bëgg a laaj yéen ñiy teew tey, ku ci jógoon sa kër dem ci mbedd mi fekk nit koo xam ne dafa xiif ba bu lekkul dee, mar ba bu naanul dee, rafle amul fu mu dëkk, nga jël ko indi sa biir kër, sang ba mu set, jox yére mu sol, jox lekk mu lekk, jox naan mu naan, nga may ko alal joo xam ne ba ba muy génn àdduna du jeex. Mu dem ba ab diir nga woo ko ne ko la ma la joxoon dama caa bëgg benn dërëm, nga wax ko mu lànk, luy sa xalaat ca kooka? Ba mu ko waxee mag ñi ne ceel, mu leen: yéen ñi yéenee kookee. Waaw, dama leen fekkoon ngeen tilim taq, amu leen dara, xiif mar, ma jël leen ci melo woowee indi leen ci melo wi ngeen mel, jox leen loo xam ne mooy doon seen teraanga tey ak ëllëg. Loolu mooy seen bëgg, defal naa leen ko. Ma ne sama bëgg yett rek la: jumaa laa bëgg fa Tuubaa, ak kërug alxuraan, ak daara joo xam ne dañ fay jànge xam-xam, di fa jànge itam yarub diine, di fa jànge yarub taalibe. Képp koo xam ne defal nga ma ko nag, na la wóor ne sa teraanga tey mooy sa teraanga ëllëg. Ku ko deful nag, bu ëllëgee loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Wax nañ ne ci la Alaaji Fallu Mbàkke jóge ànd ak Baay Maam Mën Njaay Bint, ñu dem ba egg ndokk, dajeek benn pël, mu tegte leen foofa, mu tibb fa ay doj def ci kaalaam, dikk jox sëñ Tubaa njaareem, ne ko ndax doj yi mën naa tabax li nga bëgg? Sëñ Tubaa xool ko ne ko mën na ko, nii laa ko bëggee woon. Mu ne ko kon nag xam nanu fa mu ne. Sëñ Tubaa ne ko dinaa la bégal ci ni nga ma bégale ci lii nga xam ne moo nar a njëkk a jëm ci sama jumaa ji, dinaa la bégal ne yow itam loolu ci sa loxo lay àggee. Loolu moo tax bi Cheikh Moustapha tàmbalee liggéey ba ba fa mu yem, Alaaji Fallu Mbàkke moo ko ubbi, woote ko, taxaw ca kaw minbar ba def xutbaam ba keroog Sénégal gépp daje, mu julli jumaa jooju. Kon nag lañ koy tëjee rek mooy sëñ Fallu nee na dafa mas a am bis am jëmm ju dikk jébbalu ci sëñ Tubaa, mag la ba noppi toog di jooy jooy yu metti. Sëñ Tubaa ne ko ana lu waral jooy yi? Mu ne ko dama xam ne man mag laa, te mag ku dem mu dem, ku demul mu dem, te amatuma kàttan, te ma xam liggéey la li muy jariñ addina ak alaxira. Ma bëggoon tey toll ci ndawal ndaw lu am kàttan ba mën a jeexal sama dund ci liggéeyal la. Ba mu ko defee sëñ Tubaa ne ko noppil te bég, waxtu woo toogee ba dégg ñu ne ñi ngay tabax sama jumaa ji ca Tubaa, na nga dem fa ñuy wax ndokk ca kalière ba, nga ŋoor ca am ŋoor doj, dikk def ko ci jumaa ji, ne maa ci fas yéene liggéeyal sëñ Tubaa ëllëg yowmal xiyaam bu may fay ndaw loo xam ne daa jeexal takk ak dundam ci liggéeyal ma, daañu la fay fay gu toll noonu. Kon nag ginnaaw yàlla may noonu kàttan gi, may nu xel mi, may nu luñ ci mën a def rikk, waaye nan fexe ba bàq bii nga xam ne ci lan taxaw tey, nu ji ci loo xam ne bu ëllëgee bu seqee buñ ko góobee daanoonu bégal, daanoon ci jariñu àddina, jariñu ci àllaaxira. Kon nee ñu waxtu wi dafa jot, ñoo ngi jéglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Assane Fall. Kon mel na ne liggéey bi ñu bëgg a dugg nii wax na li nga xamante ni ba mu lislaam soso ba léegi da cee am. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nu fi yàlla bàyyee ba ñuy def loo xamante ne ba lislaam soso ba léegi dafa am, yàlla nañ ci sunu borom nangul li ñu bëgg a liggéey. Jërëjëf sëñ Assane, kàddu yi am na solo.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.